Asalaamaaleykum sëñ Abdou, waaye yàlla ñu ngi lay siyaar bu baax. Waa Fall Pro TV ñoo ñëwoon ci ndogu yi Maam Cheikh Fall yi, di laaj nag ndogu yi ni ngeen koy taxawoo, rawatina yéen waa kër Cheikh Modou Fall Mbenda. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan tahfazuni biha wa ta'zimuni biha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waa kay, jërë ngeen jëf. Sëriñ Modou Mbengue Baye Fall, noo ngi lay nuyu di la siyaar baax, tey ñaanal Sëriñ Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi, mu ànd ko wér. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda Fall mu Cheikh Fall, suñu borom gën ko fee yàggal, mu ànd ak wér. Di ko ñaanal mbooleem taalibe yi, di ko ñaanal mbooleem murit yëpp nag. Waaw, ndogu yi day tey la 26, astafurlah, tey la 21 ci weer wi. Xam nga ndogu yi, comme fi nga laajee, mooy ndogu yi nga xam ne mooy 2022, nan lañ koy taxawoo fii. Waaye ci biir loolu bi ñaarlee Sëriñ Amdi, taxawaayu ndogu yi, kenn ku ne déggoon na ñu ne Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda nee na Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom Sëriñ Modou Moustapha Fall mooy jëwriñu kër gi gépp nag. Loolu nag ñëpp rafetlu ko, te it mu nekk loo xam ne itam ñun taalibe yi soññee la ci noonu. Loolu nag ndogu yi, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom nga xam ne moom lañ jiite, muy jëwriñu Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, taxawaayam taxawaay bu mat sëkk la. Mbooleem loo xam ne war na ko rek def na ko ba def lu kawe njort bu baax ci taalibe yi yëpp nag. Kenn ku ne xam na ne ndogu yi ren ji soppeeku na lool, lu mësta am, te loolu lépp ab taxawaayam la bi ko sëñ bi jébbalee liggéey bi. Nu bàyyi koo fa sant Sëriñ Fallou Fall moom sëñ Mbàkkeem sëñ Modou Mbenda ci taxawaay bi nga xam ne it taxawu na ko njaboot gi, ak Sëriñ Cheikh Khady Fall mi nga xam ne moo di rakkam, ak Sëriñ Daam Taala. Taxawaay boobu nga xam ne taxawu nañu ko njaboot gi, lépp lu nga xamante ne nii taalibe yi dajale nañ ko, boole nañ ko ak la ñu yoroon ñoom ba def ko ci liggéey bi. Looloo tax liggéey bi toll nii mu toll tey jii nag di 21, noo ngi fii ci kër sëñ Modou Mbenda gi nga xam ne sëñ Fallou Fall moom sëñ Mbàkke Modou Mbenda Fall ci waañam la nekk, mu ànd kook ay rakkam sëriñ Daam Taala ak sëriñ Cheikh Baye Fall, ay rakkam yëpp daal ak taalibe yi. Loolu nag noo ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ murit yëpp, ndax sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar mas naa nekk li ne soxna Astu Fall dafa wax ne am na ay jamono bi ñuy togg ndog yi, maam Cheikh Fall daa fab piliyaan ba ñëw ba fi saxat si nekk, mu teg fa piliyaan ba. Nee na saxat si di ko dugg. Nee na soxna Astu Fall daal dina dugg dugg ñëw, daal dina ko ne: "Ah Fall, saxat si nga toog day moo tax jigéen ñi ñemeetunoo xamb taal yi, ndax saxat si fi nga toogee." Nee na mu daal dina soxna Astu Fall: "Xamb leen." Daal dina soxna Astu Fall: "Xanaa xamoon ne saxat si képp ku mu dugg, saafara ju mu mënti doon mën na koo faj ci kooka." Waaw, loolu nag kon su fekkente ne saxat si moom mooy faj saafara yi june, te saafara nag tawat nag nekkut ne ay cër rek ay tawat. Tawat day ne ci xol, day ne cim xel, day ne ci ay cër. Li nga bëgg te mënoo koo am te yaa ngi koy lijjanti te mu dëkk lu Yàlla gërëm, loola tawat la fekk amoo ko. Li nga xam ne it da nga koo ragal te boo sañoon du am mukk te yaa ngi koy daw saa su ne, loola fekk yaa ngi koy daw rek tawat la. Tawati cër it tawat la. Loo bëgg te amoo ko ak looy daw te bëgg te bañ mu yegsi, yooyu yëpp ci ay tawat la bëgg, te loolu lépp nag sëriñ bi da koy saafara. Kon ndogu yi ci ndigalal Yàlla la ju bàyyeekoo ci Yàlla, jaar ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, mu jox ko Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh di ko def ba mu fi bàyyeekoo 1930, taalibe yi, mbooleem taalibe yi yëpp ànd ak ay doomam ñu di ko def. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy sababas togg ndogu yi. Ndigalal Yàlla la mu bàyyeekoo ci Yàlla, jaar ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu jaar ci Serigne Touba, mu jox ko Cheikh Fall. Baye Fall nag li ko war mooy Dégg ndigal, topp ko, jëfe ko, loolu mooy Baay Faal. Te loolu mooy weeru koor wi nag ñu nekk. Mbooleem murit yi, mbooleem Baay Faal yi, li ñuy togg lépp di ko yenu, di ko yóbbu ci kër Sëñ Tuubaa, kenn ku nekk jàpp na ne bu ca mosee wenn tib rek yàqule na. Ndax lan moo ko war mooy dañoo fab lépp yéene ko sëriñ bi, te seen ñàkki bopp lañ yelwaanuñu ko, defuñu ko ren, dañ ko liggéeyal seen bopp. Baay Faal yi dañ ko liggéeyal seen bopp. Am na nag ñoo xam ne dañuy foog ne Baay ñi nekk ci marché yeeg yi nekk ci àll bi di yelwaan, yooyu la ñuy fab di ko indi. Déedéet, murit yi seenu liggéey bopp, seen ñàkk bopp, ñi dañoo béy seen mbay ba mu ñor, ñu dajale lépp indil ko sëriñ bi. Ñi liggéey seenu liggéey ba mu lew leen, ñu dajale ko indi ko fi sëriñ bi. Lii ñuy togg di ko yóbbu ci kër Sëñ Tuubaa, lu Baay Faal yi liggéey la ba mu lew leen. Cheikh Ibra Fall nag waxoon na Baay Cheikh Ndaw ci njaareem ne ko Cheikh Ndaw, Baay Cheikh Ndaw di ko bos ba mu yàgg guddi, mu ne ko Cheikh Ndaw, Yàllaa ma woo ba mu wuyu ko, mu xamal ma ne ma Cheikh Ibra Fall, yaag sa waa kër du ma leen fay payug julleek koor bu ëllëgee, ku ko ciy def it du ma la ko fay man Yàlla bu ëllëgee. Daal di ne li ma leen di fayee mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon Yàlla mi moom julli yi ak koor yi moo ko tàggaleeg Cheikh Ibra Fall ak waa këram, saxal nag ci liggéey ak jub. Lii mooy li nga xam ne moom la Baay Faal yi nekk. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag. Te Serigne Touba moo fab xalimaam ne asamsu kullu makaanil islam yawmal qiyaamati al Cheikh Ibrahima Fall. Kon Cheikh Ibrahima Fall day def lu jant di xetil mboolem kuréel yi, kuréel islam yi, kuréel islam yi yëpp nag, kullu makaanil islam la wax. Bindaat wax ne ismoo a Cheikh Ibrahima Fall al miftaahu kullu baabil jannati jannatu salaam wal firdawsi. Turu Cheikh Ibrahima Fall mooy caabi bi nga xam ne mooy ubbi buntu àjjana yi, mu ne jannatu salaam wal firdawsi, ñaari àjjana yi ca la. Loolu nag ki dem ci géej gi sànni der gi julli, delluwaat ci bato bi, am ci géej gi 8 at yu manqué 2 weer, dellu siwaat Sénégal, dem Gànnaar am 5 at, dellu siwaat Njaarim am fi 15 at, lu mu wax noona la. Kooko wax loolu. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon Baay Faal yi nañuy togg si ndogu, di joxe seen alal te déglu baatub sëriñ bi di ko jëfe. Loolu mooy Baay Faal gi. Waaye nag nekk ca fa nga nekk daal ni weeru koor wi feeñ na, waaye gaañaa nga ca mel ni da ngaa bokkut ci gaañ yi, loolu ku ne war na koy moytu. Baay Faal moomut loolu. Am loo joxe ba noppi joxe ko yi toog delluwaat ci sa liggéey te xamoo nu ndogo yi demee, loolu warutu Baay Faal. Ab Baay Faal bu weeru koor ñëwee day joxe la mu yor te toggi ndogu. Bu ndogu yi jàll jeexee mu dégg jaajëf, delluwaat la mu yoroon lépp day yokku. Loolu mooy warteefu Baay Faal. Jërëjëf sëñ Modou, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Faye. Wax dëgg ci la kaddu yi rafet na lool. Waa Fall Pro TV ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci leeral bu am solo bi nga xam ne moom nga leeral. Lii rek lañ taamu woon, moo taxoon ñu ñëwoon ne nañ dem ci sëñ Abdou mu gën ñoo leeralal. Parce que mbir mi kat jamono yi ñu toll léegi Baye Fall dafa xaw a lëndëm. Maam li tax mu xaw a lëndëm mooy balaa ñoo gëstu Baye Fall rek ci weeru koor. Waaye nag ñun ñi doon ay Baye Fall xam nañ loolu bokkuñ ca. Ñuy sant bu baax a baax a baax Fall, ñuy sant bu baax, jërëjëf. Kasa fay yaram.
Waaw sëñ Modou, foofu laa la bëgg a leeral sax Baye Fall. Waaw, noonu nga wax noonu la, waaye Baye Fall moom sax lu leer la. Ña nga xam ne ñoom ñoo lëndëm mooy ña nga xam ne dañuy wax dara ci mbirum Baye Fall, ñoo ñaa lëndëm. Waaye Baye Fall moom lu dafa leer, ndax Sëñ Tuubaa bi mu fi bàyyeekoo maam Cheikh Fall def fi sëñ Moudou Moustapha Fall, sëñ Moudou Moustapha Fall daal di digle ngasum raay mi, dañ koo jële njaareem ba andi ko Touba raay bi, ànd kook sëñ Moudou Moustapha Mbacké ak sëñ Moudou Moustapha Fall. Sëñ Touba it bi mu nekkee jamono sant na sëñ Moudou Moustapha Fall am mbaar mu liggéeyal ko ko. Sëñ Touba bi mu nekkee jamono daana wax ne sëñ Moudou Mbenda doomi Cheikh Fall bu ñëwatee na ngeen ko bàyyi mu agsi fi man, ndax bëgg bëgg Cheikh Ibra Fall. Sëñ Touba waxoon ne bëgg leen Cheikh Ibra Fall mii ngir ni mu ma bëgg, mbaa ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall mii ngir ni ma ko bëgg, mbaa ngeen bëgg Cheikh Ibra Fall mii ngir ngeen bëgg ma bëgg leen. Kon kooku Cheikh Ibra Fall bu àndeek 25 seex Cheikh Ibra Fall seexal na ko bi sëñ Touba laata dem ci géej gi. Cheikh Ibra Fall xam ne sëñ Touba xam ne ñii Cheikh Ibra Fall àndal kenn ku nekk Yàlla tàggal na la ak jullee koor, te lu Cheikh Ibra Fall togg andil ko sëñ Touba njaareem mu jëfandikoo ko.
Néeg ba sëñ Touba wàcce ab liggéey, néeg boobee Cheikh Ibra Fall ko liggéeyal sëñ Touba. Kon yooyu yëpp sëñ Touba xamoon na ko. Lépp ci lo nekk ci loxol Cheikh Ibra Fall, ci Yàlla la bàyyi ko. Loolu kon ña nga xam ne nag dañuy coow ci wàllu Baye Fall, ñoom dañoo xamul lan moo di Baye Fall. Baye Fall lañ xamul rek, waaye Baye Fall mooy kisas rek ci Yàlla. Loolu moo di ak Baye Fall. Cheikh Ibra Fall def ne sëñ Touba dafa wax ne, sëñ Touba moo bind wax ne daliluna habibuna seyxuna a Cheikh Ibrahima Fall. Daliluna habibuna seyxuna a Cheikh Ibrahima Fall. Loolu du caaxaan. Te loolu sëñ Touba bind ci Cheikh Ibrahima Fall moo am. Bamba ji ku fi bëgg a doon dara ci Bamba ji da ngay roy Cheikh Ibra Fall mbaa doo dem. Loo gis ci yoonu murit Cheikh Ibra Fall ko fi indi, ñu soog koo xam ne nii la, moo ne woon nii la ba ñëpp xam ne nii la. Ba waaja ne ba muy ba am ku ne ba mu toogee njaarim am ku ne baabul muridina Fall, am koo xam ne kii xol ba nanguwu ko, nanguwut baabul muridina, ndax al baabu mooy bunt. Muridulaahi mooy ki na ma jëm ci Yàlla. Xam nga ñëpp murid lañ fii nii, koo gis muy dox murid la, ndax murid mooy ki jëm ci Yàlla. Koo gis muy dox rek jëm ci Yàlla rek murid nga. Waa ji xol bi nanguwu ko ba mu duggee ci keesug Sëñ Tuubaa gi ci njaarim, keesug Sëñ Tuubaa gi. Sëñ Tuubaa def ne cey Ibrahima moo baax, mu ne wa taqasalaaha Ibrahima xalila, nanguwut muy Seex Ibra dem ca Ibrahima xalila, mu ne Ibrahima moo gore. Mu delluwaat ca baat ba, Sëñ Tuubaa ne ko maa ngi wax ngay wax, yow man Ibrahima nga foog ne moom laay wax. Waa ji ne ko xanaa Ibrahima xalila, mu ne ko déedéet, sama Ibrahima Fall mii laay tudd. Daal ne damaa yor samay mbir jàpp ne kenn du ko gis, Cheikh Ibrahima Fall la ko lijjanti ba gis ko. Ma jàpp ne su ko gisee du ko mën a fabe fi man, Cheikh Ibra Fall gis ko fabe ko ci man. Ma jàpp ne su ko gisee fabe ko ci man du ko mën a jariñoo, Cheikh Ibra Fall gis ko fabe ko ci man jariñoo ko. Ma jàpp ne su ko gisee fabe ko ci man jariñoo ko du ko yaatal, Cheikh Ibra Fall gis ko fabe ko ci man jariñoo ko yaatal ko ba ñëpp am ci. Daal ne Bamba ji ku ciy xarab damal xarab kooka, kookoy Cheikh Ibra. Lépp lu ñuy dox ci Bamba ji rek Cheikh Ibra Fall moo ne nii la ba ñëpp xam ne nii la. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Yàlla na fi yàgg.